Alhamdulillahi ala al-itlaaqi, na ñëpp wax alhamdulillah. Walhamdulillahi qadimul baaqi, na ñëpp wax jërëjëf Baay Ñas. Wa fil jamaali wal jalaali hamdun, na ñëpp wax alhamdulillah. Wa fil kamaali masharun wa hamdun, na ñëpp wax jërëjëf Baay Ñas. Fil farqi wal jam'i naqulu hamdun, na ñëpp wax alhamdulillah. Wa muntaha al jam'i naqulu hamdun, na ñëpp wax jërëjëf Baay Ñas. Wa salaatu wa salaamu fi tasaarifi al awaani min sawaati saati tatra nahwataha ma kafaani. Summa aalin wa sihaabin saaramu wasla alqawaani. Da tilka altuluuli bani rabaabin ila qatmin wa katmin fatxi lbaabi wa ila cheikh Tijaani aqil mazaaya lubaabi lubin yunmaali lubaabi. Saraabun siwa haazal imaami baqiatun fala haisun kalla walastu mufannada. Warida taam an barsaqi lbarasiq majmacu lbahrayni kaasifu lalbaasi jabru kasri minka maxa Baay Ñas. Warida taam an martabatihim bil itlaaqi xatmu lxadaraati walmuridu asdaq. Qaala Cheikh Ibrahim: rasulun min almawla wa aadamu lam yakun, waaye nag wa yabqa rasulan daiman muasama. Lu tax? Fa nasatuhu kansiyatu lxaqi waxdahu li shaaka ataana qasiman wa muqasama. Mawlana Cheikh Ibnul Xayri sayyidul xaarifina wal mulku fihim waarisul Mustafa al Ali al azim ayadahu llah wa nasara. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm ay xalifaam Mawlana Cheikh Ibrahim, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Mawlana Cheikh Ibrahim, Mawlana Cheikh Ibnul Xayri, di nuyu suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane Al Farouk, nga xam ne def na effort bu nekk pour teew, waaye Yàlla dogalut tey teewam. Nangu dogal, ñun tim ñi nangu dogal. Cheikh Ibrahima dafa wax waxu benn borom xam-xam: iza kanat al aqdaaru min maliki al mulki fa sayaan indi ma yushir wa ma yubki. Ndem dogal yi mu ngi bàyyi ko ci Yàlla, mu ne yemoo na ci man li may bégloo ak li may jooyloo. Ku ne xam na ni Cheikh Ousmane teew fii rek jar na lu nekk, waaye it ñàkk a teewam kenn rek la muy Yàlla. Bi may ñëw ci yoon bi bay dugg dëkk bi, mbokk mi nga xam ne moo ma doon tàccu si, dafa dañ dajee, mu ne ma biñ yégee xibaar bi, am na yenn si taalibe yoo xam ne affaire bi xawoon na leen tiis, waaye ma ne leen kulli yawmin huwa fi sha'n. Ma ne alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xam ne Cheikh Ousmane taalibeem yëpp dana leen yar ci même biñ amee naqar sax delloo ko ci Yàlla. Loolu lu jafe la. Cheikh Ibrahim dafa waxoon ne su'uunu yubdiha la su'uunu yubtadiha. Mbir la yoo xam ne dafay feeñ rek, waaye du mbir yoo xam ne dañ ko commencé di sos.
Jiitu woon na sa ësal na gàmm gi ren si Ousmane du mën a ñëw. Ñi ngi ndokkeel ñu teew ci gàmm gi ñëpp, jiital ci Cheikh Omar nga xam ne ku baax la, ku bëgg Yàlla la, xam ne Yàlla rek moo ko mën a tënk ci barab. Te it mu ngi topp waxu Cheikh Ibrahim Baay radiyallahu anhu, dafa waxoon ne asiru li fakkin li azara li annani lada xadratil maayi dalaali asiru. Maa ngi dox man Cheikh Ibrahima di tekki jar-jar yi, waaye man ci pee yonentu man foofu lay tënku. Nga xam ne moom bi mu wilifee boppam xam ne tënkoogut ci yonentu rek dafa laxas rek topp Cheikh Ibrahim. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ndokkeel ñi mu àndal ñëpp, di wax ne am ngeen sëriñ. Sëriñ yombul, surtout ci jamono bii ñu nekk, ndax sëriñ dana toog mu wér ko ne moom am na lu manqué, te mu wér ko ne li manqué mënagut koo am, ndax fi mu nekk mën ko fa amee, te it mu wér ko ne li manqué am na fu muy xeñ, waaye mu ne non, moo demee dañ naan kii daal dafa toog ba léegi daal di topp nangam, wala sama kóllëre gi ak sama kóllëre gi naa. Dëgg-dëgg loolu warul tënk benn taalibe. Xam naa dañ ci ñëw ci benn xissa boo xam ne Baay radiyallahu anhu moo ko nettali, nga xam ne kooku comme tënkuwul kon kenn waru tënku, ndax ñin Cheikh Ibrahima rek moo nekk suñu kanam, moom rek. Ñi ngi ndokkeel kilifa yi nga xam ne ñi ngi teew ci jotaay bi, xadam yi yu tedd yu màgg yi nga xam ne ñooy taaru jotaay bi, ñu leen di wàccee kenn ku ne wàccuwaay bi la Yàlla wàccee. Dëgg-dëgg kontaan nañ trop. Jotaay bi xaw na yàgg, xañ na am na ay boromi soxla, waaye yëpp yéen a ko tënk ngir Yàlla rek. Te dëgg-dëgg loolu amul pertement. Ñu leen si doon ndokkeel, di leen si gën a encouragé. Maa ngi ko wax sànq mbokk mi ne dafa xaw a tawat, ma ne ko taalibe yi dem lanteeg taalibe yi, su amee moo war a am, su amul moo war a am, ndax image bu rafet la. Te it yéen doole Cheikh Omar ngeen, Cheikh Omar seen doole la. Da ngeen koy xam, ngeen xewle Cheikh Omar teew, da ngeen kontaan. Loolu ñu ngi leen si remercier. Ñu ngi ndokkeel sikarkat yi si seen sikar bu neex lool, macha Allah. Di ndokkeel waxtaankat yi, xañ na am na kàddu yoo xam ne juutu nañu, waaye loolu yëpp duutoon suñu teewu bakkan. Yàlla xam na ne amoon nañ gànt pour ñëw teew fii. Gannaaw bi sëriñ bi joxee def effort, Yàlla dogal mënul ñëw. Diggante boobu fekk lañ waaj pour ñëw, te boobu timis jot na presque. Postu kër yi ba fii waaj diggante timis ak fii egg si teewee jotaay bi, loolu Yàlla rek moo ko man, waaye du sax suñu góorgóorlu. Ñu ngi ndokkeel Sëriñ Mbay ci waxtaan bi, macha Allah, nga xam ne tegu na ci xam-xam ak ay adilla. Cheikh Ibrahima Soxna xam ne moom dafa sigar ba pare dana waxtaan. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Moom sigar moom mënu ko toogee. Moom su Babacar di sigar moom yaakaar naa su ko mënoon a may boppam sax danaan ko am sama bopp addiya. Dëgg-dëgg loolu Yàlla kese la. Gannaaw loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jataay bi, di wax na rek teew nañ fi teewaay boo xam ne ki ñu wax ne ñin moom lañuy wuutu lu nit ñi wax, kooku moom sama téeméer mën nañ ko wuutu, téeméer mën nañ ko wuutu, ndax jëmm la joo xam ne dëgg-dëgg wuutu ko ci solaay yomb na, waaye wuutu ko ci xam-xam nag yombul moom. Ah, loolu moom gars yi yu ko fréquenté moom xam nañ li ma wax. Mu mel ni Xaw na guddi, fekk nañ fi waxtaan yoo xam ne waxtaan yu neex la. Ñu toll it ci jamono boo xam ne jamono bu lëj la, surtout ñin faydu jamaa bii muy jamaa seyri ëbbat nag di doxee ci tànk ban mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne badal islam qariba wa sa yahudu qariba, waaye kama badaakum, waaye tuuba lil ghurabaa. L'islam commencé na ci tumuranke, dina dellu ci tumuranke, waaye nag texe ñexal na ñi nga xam ne ñooy tumuranke yi nga xam ne ñoom ñoo des ci diina bi. Mu ne allazina yuslihuuna ma afsada annaas. Kon faydu toll foo xam ne léeg-léeg wax yi dana bëri. Fan yii dama toog di déglu benn wax, ma bàyyi xel ne nit ñëpp a ngi koy wax. Mooy lan? Ngay dégg muqaddam yu mag, ay kilifa, mooy benn waxu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mooy suma nuudi min hadratil qudsi yaa Ahmadu faxruj man raaka faqad raani. Ñi firee ko ne Cheikh Tidiane dafa wax ne ooyee nañ ma sa pay Yàlla ba na ma Cheikh Tidiane génnal, ku la gis Yàlla gis. Yaakaar naa Cheikh Ibrahima si sa biir wax, wax nga ne Cheikh Ousmane Mbow radiyallahu anhu na ne biñ ne hadratul quds rek bul départ rek ne pay Yàlla bi. Te dëgg-dëgg loolu mooy njàngale Cheikh Ousmane. Su fekkee Cheikh Ahmad Tidiane Sy daf ne waaye nañ ma ci pay Yàlla ba na ma génnal, ku la gis, man raaka faqad raani. Léegi ban adara ci adaraati lañ wooyee Cheikh Tidiane? Ban adara ci adaraati lañ wooyee Cheikh Tidiane? Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa wax ne wa faydatu Tijaani qad tadafaqat bi yendin wa anwaaruhu qad tafataqat wa xadaratul qudsi qad tuxiqaqat. Gis nga bàyyi wa xadaratul qudsi, ñun kii lay àndal xadaratul qudsi. Kon du benn adara, kon du benn adara. Da ngay dégg nag nit ne Cheikh Tidiane dafa wax ne waaye nañu si payaay na la génnal, ku la gis Yàlla gis. Est-ce que loolu am na argument? Nit mën na koy lay it. Est-ce que yow ma ko wax mën nga koo lay ci biir wax bi? Ci biir wax bi, est-ce que ki la gis Yàlla gis ñëw na fi? Te Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu dafa sell ba nga xam ne lépp ma sell na ne isaa sami'tum minni shay'an fasinu bi misaani sharia fama waaqafa fa qusuhu, waaye wa ma qaala fatruku. Kon suñ ne Cheikh Tidiane ne génn waaye nañ ma si xadratul qudsi, na ma Cheikh Tidiane génnal, ku la gis man la gis. Léegi ban adara la? Loolu xam-xama koy leeral, waaye biñ ne tëll rek na matt gi xaar na, biñ ne tëll rek na matt gi xaar na. Jamono bii ñu nekk nag, mbokk yi, wax nañ ci mbootu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu dama ne képp ku bëgg a waxtaanee diine ji, da nga waxtaanee mbootu yonentu, ndax mbootu yonentu si leeram gi bi noorihi yastaniiru xasra. Xam nga dana Cheikh Ibrahima wax si leeram gi si la addina bi di jumoo. Comme si leeram gi si la addina bi di jumoo nag, faaw rek ñu topp leer gi. Leer gi nag ñu bari dañ si gërëm. Da ngay déglu benn wax boo xam ne luñ miina sikar la ci pay bi, mooy nooruhu awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul usuli wal anjaal.
نوره أول الوجود الوجود فهو أصل الأصول والأنجال. نوره أول الوجود الوجود فهو أصل الأصول والأنجال. لم يزل نوره بعين الإله بعد انتقالي.
Jërëjëf Babacar. Loolu dañ koy firi ñu bari ne xaqiqatul muhammadiya la mooy leer gi. Cheikh Ousmane Mbow ne xaqiqatul muhammadiya foo ko Amina di xëmbee. Cheikh Ousmane Mbow ne xaqiqatul muhammadiya fan la ko Amina mën a xëmbee fan? Xaqiqatul muhammadiya fan la ko Amina mën a xëmbee? Dañ bàyyi xel wax ji bu baax, bàyyi wala xel muhammadiya de. Nuuruhu awwalul wujudi wujudan. Soo defee leer gi xaqiqatul muhammadiya rek déglu summa hatta alla diya wa tajalla nuuruhu fi abdil ilahi.
ثم أتى الديا وتجلى نوره في عبد الإله المالي.
Asiqathu.
عاشقة نساء يابس الأوى لن له من أجل الباء والجمال.
Adaba allahu waslahu.
أضعف الله وصله بنت وهبي وهنيئا لها بساك الوصال.
Kon faaw rek lu ñuy dimbale rek dëgg-dëgg mooy sëriñ. Maanaam sew-sew yii nit ñaa ngi koy wax sax te bàyyi ko xel, waaye Cheikh Ousmane da ngay wax dara rek moo la hee taxawal téye sa loxo nag ne leen lii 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 lii. Xaqiqatul muhammadiya nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen lii waxtu ma allahi laa yasaani malakal muqarrab wala nabi mursal. Am naa waxtu boo xam ne maa yàlla boobu malaaka amut, nabi mursal amut. Kooku fan la ko Amina di hëmbee? Koo xam ne moo jiitu Abdoulaye, moo jiitu Amina, fan la ko Amina di hëmbee? Waaye nag cheikh bi wax na ko sànq, Cheikh Ibrahim, mooy lan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na xaqiqa, xam na mazhar. Leer gi nag mooy li nga xam ne mooy dox, dégg nga, mooy dox, mooy li Baay radiyallahu anhu di wax ne la wa iyyaaka wa ixlaadaan kulli suratin iza rumta min sirul wujudi liqaaw. Sirul wujud boobu nga xam ne si la wujud bi doxee, nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu ne walaw saarat anil wujud tarfata aynin waaye la saa wujud kullu alman. Xafa xippi Cheikh Tidiane ne bu koy ñàkk si wujud bi, wujud bi jeex. Moo tax Ibrahima Diouf na ko ruuxul wujud bi ñas jaaxal nga Ibrahima Diouf ki nga doon sañut koy wax.
Ruuxul wujud bi ñas jaaxal nga Ibrahima Diouf ka nga doon sañuñ koy wax Sidi Baramaay.
Ruuxu si jëmm ku ne xam na ni suy daanu, su ruux gi di génn rek jëmm ji daanu. Ruuxul wujud bi nag mooy mbootum yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Baay radiyallahu anhu wax na ko, dafay toxalu di toxalu. Nga xam ne dafay feeñ jamono di nëbbu jamono, feeñ jamono nëbbu jamono. Nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu taxaw sañ a taxaw ne maan maay mbootum yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa xenu mboot mi. Xam nga Cheikh Ibrahim, Cheikh bi wax na ko sànq, bu ne man maay yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mahjoob la dana ne bàyyi nu mën a nekkee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la gaañu, léegi bàyyi kañ la feeñ. Waaye nag xam-xam moo lay jàngal Baay radiyallahu anhu nu mu utoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay radiyallahu anhu daf lay jàngal ñaari yonent ba ñetti yonent. Baay dafa toogam yàgg mu ne afala samsu dina ismaata taaha summa xamal wala salaamu dalaali. Jantab diina bi sona, ñu ne ko lan? Mu ne gannaaw bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faatu. Léegi buntu boobu lan la bàyyi def si buntu bi? Mooy buntu génn ak xaduna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dina dee wala du dee? Bàyyi ban yonent mooy dee ak ban yonent mooy dund? Cheikh Ahmad Tidiane Sirif kasalik. Cheikh Ahmad Tidiane Sirif am na mbóot moo xam ne mbóot mi la Baye Ñas ne man moom laa doon, du jëmmu ci sa Faas de. Waa Faas ñi ngi toog di séentu aynu man naka noonu Barahama jël faydu di ko jox xalu soodaan. Lii moo xala gaay. Xam nga wax nga ne Cheikh Tidiane moo jàngale faydi.
Ko ba pare ñëw nit ñi weddi faydu. Faydu dama ne amul kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah sañ a weddi faydu, amul. Ndax faydu si dina ji la bokk, faydu bi si dina ji la bokk. Léegi nag mbootam yonent sallallahu alayhi wa sallam dox gi muy dox moo tax bàyyi sañ a wax ne man maay yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax képp ko xenu mbóot mi rek yaa yonentu, ndax yaa xalifa Yàlla, yaa représenté Yàlla, yaa taxaw anal dégg nga wala muxti wa anal Qaasim, Qaasim boobu sa loxo la nekk léegi. Moo tax Baay Ñas na ko bi ka fay ka riful xalq turan wa qusruhu.
Bi ka fay ka riful xalqi turan wa qusruhu wa ghayruka lam yalfu ladayna qiira.
Moo tax Baay sañ a am, Baay mën a am sañ-sañ bi boobu taxaw ne moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mooy séddale. Moom Cheikh Ibrahima Baay Ñas na ne man maay séddale, te it képp koo xam ne gàttal na pour liggéeyal ma, képp koo xam ne gàttal na ci liggéeyal ma man Cheikh Ibrahima, mu ne jamono dana ñëw nga réccu boo gisee ne lépp a ngi sama tënk man Cheikh Ibrahima. Sañ-sañ boobu lan la? Kanaa di yonent moo doon séddale. Waaye nag doon xalifa si sa baay doonu ndam si diine ji, doon Moustapha Massa, loolu mooy
xalifa yow ci sa baay, loolu du ndam ci diina ji tey, doon xalifa too ci sa baay si diina ji tey, bàyyi nooru ñasalay way moo da xaw si diina ji tey, bàyyi nooru ñasalay way moo da xaw si diina. Dama ne doon xalifatu ci sa baay, loolu du ndam ci diina ji tey, doonu Mustafa ma ca Madina, loolu mooy xalifa boobu may bindeef mu koy joxe wilaaya kenn du ci jóg, waaye Yàlla mooy ki nga xam bàyyi la ranga yooya garal waaye nooru ñasalay mooy xawfu diina ji. Waaye doon xalifa yow ci sa baay, loolu du ndam ci diina ji tey, bàyyi nooru ñasalay moo da xawfu diina. Wallaahi boo yeboo si giir tane maam yaa di mbër te kenn du la rey, bàyyi nooru ñasalay moo da xawfu diina ji tey.
Xam nga Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu su fekkoon ne doon xalifa baayam rek mooy tax baay nekk xalifa, baay nekk xalifa. Waaye doon Moustapha Masa Medina loolu mooy xalifa. Moo tax baay radiyallahu anhu ne walim laa ayni yawma ayni Muhammadin sawa shibruhu. Gis nga de mbóot mi moo royaat si jëmm Baay Ñas. Kooku nag Yàllaa koy joxe, du mbindeef. Boo gisee Sénégal ñi am problème ci xalifa Yàlla mooy dañuy jàpp ne mbiri si loxol Baye Ñas la nekk. Baye Ñas na ne Salman toog na bis mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi sant Yàlla bi mbir mi nekkute sa loxo. Su nekkoon sa loxo nga gënal Abu Talib si man, ah. Waaye mu ne gëtt bu neex gii mu ne waa Quraysh si soj nañ ci. Kon mbiri si loxol Yàlla nekk. Gis nga xalifa Yàlla, Yàllaa koy joxe, du keneen. Moo tax Baay radiyallahu anhu ne naadaytuhu bi ismi axsamu taqarruban abdiyatan taqarruban wa qad ami wa tiisu sadri samma bil asgaari limla wa qad muliya bi anwaari wa bil xaqaiqi wa bil maarifi wa sirri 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 wal awaarifi xamaltu sirru xaatimul, gis nga xamaltu sirru xaatimul wilaya jamaxta bayna shawqi wa diraya. Gis nga faaw ñi bàyyi xel pour ñu ñëw Cheikh, faaw ñu bàyyi xel bàyyi li mu doon Cheikh Tidiane ba pare, faaw ñu bàyyi xel bàyyi li mu doon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne soo ko waxee da ngay am argument yoo xam ne kenn moo laa wax na li nga wax du dëgg. Wax nga ko fi sànq ne ñaari jant duñ fenk ndoor, dëgg la. Bàyyi dafa wax ne samsul mahaali wa bala samsul muxribatan wa taaha xarbun. Gis nga.
Samsul maali wa bala samsi muribatan wa taaha laysa lahu xarbun fala taymi.
Jërëjëf Babacar. Léegi Baye radiyallahu anhu doon gim doon Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu wax na ko na ne mbootam Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu man Baye moom laa xenu. Waxul jëmmu Cheikh Tidiane de, jëmmu ji ñu ngi ko rob. Nit ñi bi ñu am problème lan moo tax Cheikh Tidiane Chérif di Chérif te Baye radiyallahu anhu di nit ku ñuul, te Baye na ne képp ku bëgg Cheikh Tidiane jaaroo ci man doo jot Cheikh Tidiane.
Sañ-sañ boobu lan la? Est-ce que góorgóorlu comme xalifa yi fi nekk nii rek la? Déedéet. Ah, yaa man yun tijaani ay musaafata fi bayti baraamatul fi amu kaafatan. Kon aqasamtu bi tuuri ana cheikh yoxmil nii man daka anu waneynu kal xubaaraat.
Aqsamtu bi tuuri anna sayqa yaamiluni man dakaanu naynu kal xubaaraati.
Ñu ne ko lan la? Mu ne xalifatullahi.
Ramsul kawni ruuhu jamii xalqi wa wala asli lil wujud.
Xam nga ne xalifatullahi googu mi nuñ ko mën a dégg Sénégal nag, dañu waxante dëgg rek. Moo tax nag Cheikh Ousmane moo tax ñu ko koy léegi Baay Ñas ne Cheikh Tidiane en na ma loo xam ne tuuru Sina bi ñu ko enoon mu dajee ko mu mokk. Ñu ne ko bàyyi lan la? Mu ne xalifatullahi ramsul kawni ruuhu jamial xalqi. Gis nga xalifa Yàlla mboolem ruuxu mbindeef yëpp si loxoom lay nekk, si loxoom lay doxee. Lépp luy yëngatu nga yëg ak nga ñàkk a yëg si loxoom la nekk. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ne ko tasakkartu man huwa lil wara kulluhum quutu kulluhum. Gis nga.
Tasakkartu man huwa lil wara kullihim quutu wa hum ajruhum wal Mustafa al xarmu yaquutu.
Kon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu su fekkee ñii la doon ñu rëy ñii, kon naka nag Baye Niass ba kenn du ko doon. Waaye léegi su fekkee Baye dañ koo doon it, est-ce que Baye ko wax? Waaw. Su fekkee mos naa koy wax nag ci benn jotaay, naanaa képp ku am benn waxu Baye Niass fu Baye Niass ne kenn du ma doon rek andil ma ko. Comme Yàlla mooy am xalifa, ñun sëñ bi am na si loo xam ne gàccal Baye Niass la. Comme Yàlla mooy am xalifa, dëgg-dëgg Yàlla lu tax mu def mu am xalifa moom xam na ko. Cheikh Tidiane lu tax mu am xalifa, Yàlla defal ko xalifa, dégg nga, xam na ko. Waaye ñun na xamuñ. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom moo wax ne man damay am xalifa, te it ebal taalibe yépp nañ tukki dem seeti borom jamono. Waaw, kooku moom kenn amul ngànt. Fa yajibu ala murid safaru illa man huwa li aqasa anhu. Waxut ma dem seeti ko rek, Baay Ñas ne du dem xool ko rek de, déedéet. Baay Ñas ne nga dem nga jàpp si moom. Wa tahkiidul huudul muhammadiya, kon léegi nga jàpp ne yonent Yàlla Muhammad, mu ne boo demee yeesal ko. Wa taado bay nee de wa tahkiidul huudul muhammadiya, mu ne kon léegi nga jàpp ne yonent Yàlla Muhammad, Baay Ñas ne booy eggee yeesal ko. Ahmadiyatu gi nga jàpp ne Cheikh Tidiane, Baay Ñas ne yeesal ko. Ibrahima yee gi nga jàpp ak man Baay, Baay Ñas ne boo demee yeesal ko. Ñu ne ko Baay mënul ñàkk, mu ne donte sa ñaari wajur dañ bañ, Baay Ñas ne demal wayn xaal waa dañ ci saalika. Lii jàngale Cheikh Ibrahima la. Baay Ñas mi la ebal nag moom mu la gën a xam. Ah, Baay la dellaa mu la ebal moom moo la gën a xam. Te Baay bi mu ebalee taalibe yi Baay fa njëkk, Baay fa njëkk di alhamdulilah bi hami surtout ila hayin muraadi hayin bi yafqaru kulla asraruhu qaidatun bi hubbihi ahya wa yahya fa hayyihi wa hayyi man hayyu bani aliyin bani sahra aslu tariqi seyqinal xarajtu min Kawlax nahwa qad butil ardi wa fiika Muhammadul Misri waladu wasiwal Muxtaar kullu ashhad minhu wa min baarayni li jaraari minhu ataani al xayru bi takraar ansabtu maa qaala waliyu akbar. Waaye nag wa inna xasi fi lmaqaami awfar. Sëñ Tuubaa dafa dem ba fu Seexul Xayri wala juddoo, Seexul Xayri, Seex Sëñ Tuubaa di def xalwa, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla pour gis yonentu. Yàlla def mu gis yonentu sa jaraar yi. Jaraar yi googu la Seexul Xayri juddoo. Bi Baay radiyallaahu anhu demee wa di wër waaj, di wër waaj, di wër waaj, di wër waaj ba gis ne fekk Ibu Juuf it feelu na ko bu yàgg. Fàq na laa sànni biir gànnaar laa ma weeku Fuuta.
Fàq na laar sànni biir gànnaar ba mu sànni Fuuta min ka mag mu kampe Soodaan Sidi Bara Amaan.
Léegi bi Baay demee ba man Baay, waaye nag da bàyyeekoo naa baaray ni ñëw naa jaraari jaraari fii nag ataaniyal xayru bi takraari, fii la ma xayru dikkalee.
Faydub jaraari bañ fa tëboo xol yaa ngi ci noflaay kasaybil midaari xayri barahama.
Te it bàyyi tudd nag faydu rajaxtu baxda saaka li jaraari wa fayduhu ka sayyibil midraar. Baay ñes na ne borom jaraari gii faydoom niir la wuy dotteeku. Noo koy bañee? Kanaa bëggoo ndoll. Andi ni yaa rabbi min bahri Faydatan summa bi.
Taaha. faydatan Anilni ya rabbi min bahri Taaha faydatan summa faydatan bitawali.
Baay radiyallahu anhu mu ne ñëw naa jaraari bi ma egsee nag wax naa lu ma lii bu mag bi waxoon muy Sëñ Tuubaa. Waaye nag man Cheikh Ibrahima sama maqaama, sama cër ci maqaama bii moo ëpp cëram, ndax Sëñ Tuubaa daf doon ñaan pour gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu dee. Baay Ñas nag dafa ñëw di génte yonentu, dafa ñëw pour yonentu buy judd. Moo tax yonentu bi judd, Baay Ñas na ko jaanal su ko yaa xayran.
Haltuka ya xayral anami safira wa kullu samanin qad araka mujira.
Soo ne yonent bi nag dañ ne waaye Seex nu mën a nekkee yonent bi? Ma ne wax naa si gannaaw ne képp ku xenu mbootam yonent bi yaay yonent bi. Leer na wala leerul? Képp ku xenu mbootam yonent, moo tax Baay Ñas ne man sama jëmm mooy jëmmu yonent, ah sama jëmm mooy jëmmu yonent.
Walimla wa ayni yawma ayni Muhammadin sara sirru fi haykali wa ru'ai.
Moo tax fa man raama zahman fa huwa raisun ila al Mustafa al mansuuri fi kulli jahili. Comme Baye moo xenu mbootum yonentu, mooy yonentu. Mu ne fett sax boo koy sànni jëmale ma man, xamal ne yaa ngi ko jëmale yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loo ci man? Ndax moo xenu mbootam yonentu. Moo tax Baay radiyallahu anhu ne wala xalimal aqwaam maanaa Muhammad xaqiqatul ilmi, mu ne xasamuuhu wa majadoo. Mu ne nit ñi biñ xamoon dëgg dëgg yonent bi dañ ko màggal, dañ ko wekk. Yow yaa ngi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dund. Alquran yi wax la moo ana fiikum. Am na nag bonkal moo xam ne mu ngi koy yàq, wax la moo anna nan anni fiikum. Xam nga moom ban alquran la moom? Ah, anni fiikum, xam nga moom ban alquran la moom? Kon alquran ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ngi seen biir. Kon ñeneen ñoo war a weddi mbiri yonentu. Gis ngeen Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xalifa Yàlla bu gën a mag. Lii si wolof la ko bàyyi wax. Mu ne xalifa Yàlla nag jëriñu si moom lu jafe la, si ñoon jamonoom, si ñoon xeetam, si ñoon fameem. Gis nga de, moo tax wax ju bëri ji ñëpp lenn rek la mooy nit ñi jëriñu kese. Bàyyi moo fa xeble, keneen eblewul, te xalifa Yàlla bi si la nit ñi mën a jëriñoo. Xam nga Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi mu fi nekkee am na ñoo xam ne war nañ ko gannaaw li ñu am ci Yàlla amuñ dara. Yàlla mooy séddalee noonu. Dégg ngeen Baye Mbaye Niass mu ne téere biñ liir bu dul Jawaahir Maani xeeb boromam. Lan moo tax? Waqad tatabatu kalaama arbaabul maarif fama raaytu kalaama fi siwal qadam al ula allati hiya adna al maratib al fath indana. Te Cheikh Tidiane dafa waxoon ne nihayatul aqtaab bidayatul asaabi. Cheikh Tidiane ko njëkk a wax, Baye andi na ko nag si kaas si Jawaahir Rasaa'il. Nihayatul aqtaab, te aqtaab yi dem nañ ba egg ci Yàlla. Waaye tey jii dafa mel ni tey egg ci Yàlla goo sax dafa bëgg rek si ñin boobu. Ndax da ngay toog dégg ponkal moo la bu nga fa gis dënn maa Yàlla, kañ nga fa nekk? Est-ce que yaa fëgg sa dënn? Hein? Bala nga naan naam ne fa. Xadratul qudsi hinda mahwi siwaa laa yaa man. Kon noo fëggee sa dënn, ban dënn la? Waaye nag fatxu dafay naaw, bàyyi ko wax anal fatxu nafqatul qudsiya Tajzabu qalbu habdi ila hadratin wa in baqa ala almujahada wa tadyu ala wasail axlaq sakana wa ila taara yarjiu ila zalaam. Mu ne fathu dafa mel ni uppinu pays xadratul qudsi la, dafay upp jaam bi benn uppin, jaam bi am fanaa. Waaye nag jaam bi su réglé wul téewut fathu boobu, mu ne fathu bi dafay naaw. Su boobaa nag jaam bi dafay des delluwaat si lëndëm. Moo tax tey ngay gis ku rëy si bëti nit ñi taxaw naan ku gis jaam bi ak Yàlla safara nga jëm, yóbbu ñëpp safara. Bàyyi la njëkk yóbbu safara. Bàyyi lu mu wax si ñaanam nga rabbal rabbal xibaadi. Ah, bàyyi de am na borom, gis na borom bi gis jaam bi. Pour nga julli it foog nga ne alhamdulillahi rabbil, kanaa kon doo julli. Ah, rabbil alamin. Kon loolu ñàkk fatu bu naaw la, fatu bu naaw, fatu bu naaw la. Ndax alfarqu, dégg nga, qablal fanaau xijaab, waaye wa baxdal, dégg nga, fanaau kamal. Ñaari farq yi nag boo leen xàmmewul, amoo ku leen tàqaleel ñaari farq yi, su boobaa da ngay am problème. Moo tax gars yi faaw ñu dox ci Yàlla, faaw it ñi ànd ak xalifa Yàlla bi. Gis nga xalifa Yàlla ñàkk a ànd ak moom dansé bu si nekk. Ibou Diop daf ne bàyyi usine bu mag bi, yaa yor lamp yi, yaa leen di may leer, ñaa nga leeral, ñaa nga lëndëmal.
Isin bu mag bi yaa yor lamp yi, yaa leen di may leer, ñaa nga leeral, ñaa nga lëndëmal Sidi Baramaay. Isin bu mag bi yaa yor lamp yi, ñas yaa leen di may leer, ñaa nga leeral, ñaa nga lëndëmal Sidi Baramaay.
Jërëjëf.
Génn leen ci lëndëm gi, bët set na, leer gaa ngi baawaan, montuuru l'islam bi sone na Sidi Baramaay.
Jërëjëf. Kon loolu mënul ñàkk, ànd ak xalifa Yàlla mënul ñàkk. Jamono bu nekk nag xoolal ñi ànd ak xalifa Yàlla bi. Gis nga Cheikh Ibrahima yi mu fi nekk di dóor, te loolu moom waxtaanu mbedd la rek. Waaye gis nga suñ demee ba dëgg des, ba dëgg des, caaxaan jeex. Wax yu bëree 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 bëri ma ceeb yaa ngi koy tiitaloo, dañ koy sànni si poubelle bi te bàyyi ko fa sànni. Awalu moo de Yàlla, luy sa dalil? Ah, awalu moo de Yàlla, ku ko wax? Yàlla de waxoon ne awalu ana awalu, Yàlla waxut ko fenn. Ñu bari ñi ngi jël ay xam-xam di déglu si kii ay liir téere yi, baax na, waaye nag pour nga am sëriñ rek mu lay dimbale. Maqaama diina, ñu bari ñu ngi naan islam, iman, ihsan. Ñu ne islam mooy yonent Yàlla Muhammad, iman mooy Cheikh Tidiane, ihsan mooy Baye. Ku ko wax? Yëpp xam-xamu koy rek la nag. Gis nga yi Baye Niass, boo demee si siyaadu jawaayir, wax jaa ngi fi, bàyyi na ko kaasif encore. Baye dafa wax ne andi na ko siru akbar encore. Baye dafa wax ne waxaataratu cheikh, cheikh kan la? Du Cheikh Tidiane, maqaamu islam. Kon utee na ak li nga wax de. Waxaataratu rasul, mu ne maqaamu iman, waxaataratullah maqaamu ihsan. Ah waaw, waaye xam nga lii du lii rek si pénc. Waaye pour ñu xam ne wax yu bëri, bàyyi li bàyyi radiyallaahu anhu doon dawloo taalibe yi ne wala yakku wala yabtalina allahu bi cheikh wal hawa naisu ala albaydaai li yawmi liqaa'i wala yakku qasru diin azza muhibbina bal lubbi lubbu lubbi mada ataayi salatay fufu wanan wa kittu li xubbihi asiru istiyaqan wal qaraamu balaay.
Wala yabtalina allahu بالشيق والهوى نعيذ على البيض ليوم لقائه ولا يك قسر الدين عصم محبنا بل لب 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 ما عطائي صرا طيف وهلا وكدت لوبي أطير سياقا وقرام بلائي وكل وليلى وبرهام مبتلى بأعمال خير ناس عين بهائي.
Jërëjëf. Loolu la Baye radiyallahu anhu mooy sàkkuteefu Cheikh Ibrahima ci taalibe yi. Mooy lan? Wala yakku qishru diin asa muhibbina, ñëpp mokkal nañ ko, wala lu ëpp ci taalibe yi mokkal nañ ko, waaye naka lañ koy jëfee? Bali lubbi lubbu lubbul maxtaatee yi. Loolu Cheikh Ibrahima boo demee sa siyaadatu jawaahir ba tey bi muy wax fa buqaatu aziz daari sumayya bulayda wa arjo biha faydul fuyuudi ila sahbi, ba fa mu yeggee si aleykum bi taxsibi nufuusi wastamiru li idraaki maa qad faata xaqlu aqaalubin. Maa ngi leen di dénk ngeen dem ci dëkk ak fatu bi. Su ngeen demee foofu, Baay Ñas ne na ngeen takkaayu, ngeen wagasu, ngeen kursu ngir li nga xam ne rawoon na ñoñ lubbu, yéen ngeen jot ko. Bàyyi itam gudd na de, ah. Kon ku gàtt yi te rek sa bopp la. Ñi ngi tëjee si Cheikh Omar rek ci nu mu ñëwee, maa ngi ko doon wax sànq ci départ bi. Baay radiyallahu anhu dafa dem Guinée. Bi mu demee Saria, fekk fa benn xaadir bu mag boo xam ne nii ku amoon xam-xam la, tabari mbooloo. Daa toog di jàngale rek, céeli bi ñëw. Bi céeli bi ñëwee rek, këf ganaar gi rek yóbbu ko ci kaw. Mu tooba, mu ne ko: "Céeli bi, wàcceel ginaar gi." Céeli bi wàccee ginaar gi, mu bàkk, mu ne: "Ah, Tijaan mënu ko de." Waaw, fekk Baay radiyallahu anhu bàyyi nga foofu. Ndeke céeli gu këf ganaar gi, Baay Ñas moom moo ko war a këfee si xaadiriya, yóbbu ko si Tijaan ya. Waaw, Baay Ñas: "Raaytu Cheikhu Tijaani Saara yaquulu ittooni bi ndonga saara." Gis naa Cheikh Tidiane, mu ne ma: "Ey Baay, andil ma ndonga saara si tariqa bi." Dégg nga, mu ne bi ma jëlee ndonga saara, mu ne wajiilu min wara ina bil adabi. Ndeysaan, mu naan foqitu ndonga ndax waxaale min si bi. Mooy Baay Ñas ne ñëw naa jël jiili, jël ndonga saara mi nga xam ne mooy borom xam-xam bu mag boobu. Mu ne Abdul Qadir Jilani nekk si gannaaw naan: "Ndeysaan, ñàkk naa ndonga." Bàyyi lii mu doon dëxwaam, day dem si dëkk jël fa ponkal. Xam ngeen ne boo jëlee ndonga saara, taalibe waxaale wuñu leen. Ah, kon waaye it dafa gis lu ko jar moo tax. Kon it Cheikh Omar, bi sëriñ bi duggee fii, yaakaar naa moom la ne Cheikh, wax dëgg fa Yàlla, mu nekk fii fekk ko muy ku am mbooloo. Nga xam ne luy tënk nit ci uti Yàlla, mbooloo ci la bokk, ak askan ak xam-xam, njàng. Ibrahima Diouf ne jàng muy jey borom muy fudd ni jànn bannu bindóor boobu njàng noonu la. Gëm leen Sidi Barham ne dafay jàng tuuti rek commencé naa sama njàng mi sama nangam, waaye njàng moomu mënu tënk kenn. Kon ñu ngi lay jaajëfal, ñi ngi ndokkeel waa xadara bi yëpp, di ndokkeel jaamu Yàlla yi tedd yii nga xam ne teew nañ. Ñu ngi ndokkeel suñu mbokk yee nga xam ne ñu ngi bay ko ba Gàmbi ñëw teew ak ñun ci jotaay bi. Nga xam ne ñoom dama leen di faral di tooñ ne ñoom daal foofu seyru ëppat xewle rek ñoom ñi ngi fa, ñoom pare nañ. Wax dëgg fa Yàlla, loolu mooy ku bëgg Yàlla. Te it ñaan Yàlla fay leen seen tànk dem ak seen tànk dikk. Ñu ngi ndokkeel suñuy saydaa yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi bay ko ba Dakar teew ak ñun ci jotaay bi. Mel na ni jotaay bi su fekkee ne mbooloo rek la ñuy xool, dañ naan ah, jotaay bi kat mbooloo mi bëriwul, waaye mbooloo moom du compter, quantité mooy compter. Te wax dëgg fa Yàlla, mbooloo mu am jotaay bu am qualité la, jotaay bu am qualité la. Te Alxuraan dafa wax ne kam min fi atin qalilatin qalabat fi atin kasiratin bi isnillah. Mbooloo mu néew dana not mbooloo mu rëy ci lan? Ci ndigalu Yàlla. Kon secret boobu muy ndigalu Yàlla nga xam ne moom ngeen am ci jotaay bi, yal na Yàlla royaat ko si suñu jëmm ak suñu xol bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ teewee gu déwén gi gën saa rafeti fekkee. Yàlla defal ñu màgg mu bëree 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 bëri, sàmm ñu suñu imaan. Yàlla na lu ko Ibou Diouf woyee woon, Yàlla bu ñu yàqu, bu ñu yàqul, Yàlla bu ñu suddi mboot.
Yal nañ dee ci sopp yonent, te it yonent boobu mu ndimee ko bàyyi. Keroog bu ñuy paree dem xay bu ba dee sukuraat, yaan nga fa teew jox ñu yonent. Loolu la Ibou Diouf ñaanoon, yal nañu ko Yàlla defal. Bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf.
Sëriñ bi jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Cheikh Omar Sali moo la ñaan, moo la présenté rek, moo tax ma fàtte. Xam ne suñu ñëw gi sax daanaka moo si dox lu bëri, woote na fu nekk, def na ko, lu ne def na ko nag, waaye loolu Yàlla rek la. Lillahi billahi fillahi, yal na Yàlla fay na bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu def Fatiha 11 qul ñaanal ko suñu waajur bu baax bu tedd boobu nga xam ne suñ ñëwee xaan fii moom lañ fay fekk, mu bëgg lool, bëgg lool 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 lool. Mbégte gi bu waa foo ko natt rek weesu na ko. Loolu it ñu ngi koy bëgg, ñu ngi ñaan Yàlla jotaay bi mu bégee ko sa àjjana di jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko ko ak ñaanal mbooleem waajur yi jiitu. Bismillah. يا رب بساتي وبزباتي فكن لنا في سائر الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان وتحدنا لحمل يساني، وانصر إلينا وانصرنا دينا، أدي حقوقنا وأدي دينا، وهب لنا سرية مباركة تكون لله بلا مزاركة، وجاز عنا كل من قد أحسن إليه من رب جزاء الإحسانا. بالمصطفى سفيه اليوم المقصر خير الورى من قد حبي بكوثري، عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وحمما. يا رب بالباء بسم الله وسينها وميمها والله والنقطة الباء وسر شكلتي أصل سؤوني وحرف قربتي، وباسمك الرحمن والرحيم أطه وأطه باسمك الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله
العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صراط الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبق
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، على المرسلين، والحمد لله
وسلام رب العالمين.